Ci nguuram yépp, bu ñuy campagne dañ koy tafaale comme ça nit ñi di ko fàttaliku. Macky bu mu fi demee ak léegi yàggul de. Dëkk bu normal ñu jël Macky Sall mi nga xam def na fi lu ne, ñenn ci Sénégalais di laajte ne dañ ko war a lancer mandat d'arrêt. Keroog ca Grand Théâtre ñu ne dañoo bëgg Sénégalais bu ne dem ci kanamu procureur de la République déposer sa plainte. Kooku lañ jël def ko tête de liste. Am nañ fit nag. Bi ko gisee yow tiitoo, amul dara lu jóg sa kaw ne teel la. Macky Sall bu mu fi jógee ak léegi fàtte xaju fi. Sénégalais ñoom ñoo ko folli. C'est parce que dañoo doyal ci moom, c'est parce que li nga xam ne def na ko fi moom moo tax tey ñu dindi ko. Ñoom nag da di nga ñi ngi tooñ ay nit naan kër dof, kër dof, ñi ñooy coalition dof yi. Parce que dof weesuwul jël Macky Sall, jël Karim Wade, boole leen ci liste ak Idi beñe dugub.
ak Idi moo ngi ci liste bi.
Pape Ousmane, gis nga ñi boo demee la ñu reeree démb sax nit ñi xam nañ ko.
Lu tax?
Le 5 juillet, kan nga invité woon? Su ma la ko laajee da nga koy fàtte. Le 5 juillet fii fari toog, kan moo fi toogoon?
2024 bi.
Bii ñu passé bii, le 5 juillet yàggul.
Kan la?
Le 5 juillet ak léegi ñaata weer la? Waaw, ñoo ngi ci octobre. Le 5 nga ko invité woon. Yaa ngi fàttaliku kàddu yu mu waxoon. Su mbir amee da ngay xool ña nga invité woon ak li ñu waxoon. Kii ci say invité la bokkoon. Su ma la dégg, su ma la tegalee kàddum di nga ko dégg. Pour wan la tey liste bi li mu représenté. Déglu.
Kana?
Dafa am benn groupe WhatsApp boo xam ne Macky Sall ubbi na ko. Waaw, groupe WhatsApp bi Macky Sall la ngi ci biir, Karim Wade ngi ci biir.
Ñaar.
Idrissa Seck ngi ci biir.
Et ah.
Waaw.
Retrouvailles.
Waaw.
Famille libérale.
Imam Antoine.
Am na nag kenn, am na yeneen kilifa yu nekk ci biir, mais ñooñu du ma leen tuddagul.
Tudd leen jot na nag, te moom mi leen tuddoon dana leen tuddaat ndax waxtu wi jot na. Ba muy wax lii yaakaar nañu xalaatuguñu woon ne dañuy dissoudre assemblée. Kenn waxagul woon lu jëm ci confection de liste. Imam Dramé nga invité woon fii mu toog. Ne la am na groupe WhatsApp boo xam ñu bari daan ci kaw naan nu mu mën a xamee groupe WhatsApp bi nekku ceeg yooyu Sénégal lañ nekk. Mu ne la Macky Sall ko ubbi. Xam nga groupe WhatsApp moom boo ko ubbee ay WhatsApp kat ñoo ci nekk.
Te muy dëgg.
Karim day WhatsApp. Ñi mu dàq WhatsApp la leen dàqee. Ñi muy waxal WhatsApp la leen waxal. Macky Sall dem na du ñëwaat Sénégal. Te balaa may gëm waa déglu ma wax la.
Campagne.
Fii la ñu koy waxee. Man balaa may gëm ne moom li muy woote dëgg la ci moom. Moom góor la. Natt na boppam ba ñu mën ko jël def ko tête de liste. Day jóge ci Maroc ñëw ci Sénégal battre campagne. Sànq yéen a ngi koy wane, jël photoom, jël photo Amadou Ba, jël photo Ousmane Sonko, jël photo Idrissa Seck, jël photo Barthélémy Dias. Tey Barthélémy Dias moom moo nekk tête de liste foofu. Amadou Ba moom moo jiite. Macky Sall moom moo jiite. Am ku ci topp, Karim Wade topp ci. N'est-ce pas ñoom dañoo war a battre campagne?
Waaw.
Sénégalais kenn du leen yox ci réseaux sociaux de. Kenn du leen yox tam ci ay message WhatsApp. Kenn du leen woo tam ci woote appel ñu lay jottaleel. Xam nga tey Macky Sall mënu toog jël Abdou Mbow mu taxaw naan salaamaaleykum sénégalais yi, waa koñ bi, Macky Sall moo yoon ci yéen, nee na ngeen voteel ñu pour ñu am majorité à l'Assemblée nationale. Xam nga loolu mënut a nekk. Dafay ñëw samp dëggal boppam. Li fi jot a xew yépp nag, wax dëgg Yàlla, dafa toll foo xam sax fàtte mënagul xaj fii. Ñi deewoon seen deret ba tey mi ngi ci suuf, seen deuil paaseegul, kon mënuñu ko fàtte. Kooku la ñu jël tey présenté ko Sénégalais yi ne kooku moom moo nekk tête de liste. Moo tax ma ne ñi ñooy coalition dof yi. Dof rek moo mën a jël Macky Sall di ko jël di ko def tête de liste, di ko présenté Sénégalais yi pour am majorité absolue à l'Assemblée nationale. Léegi nag li des mooy Sénégalais yi ñoo war a muus. Ñoom ñoo subir, ñoom la ñu def, ñoom ñooy laajte seen xaalis goo xam ne jotaguñ ko, ñoom ñoo war a fay bor 1000 milliards Covid 19 yi ci magistère bu Macky Sall la fi nekkee woon. Ñi nga xam dañ fi faatu tamit barki Dembo Ndiaye, ci Macky Sall lañ fi nekkee woon. Loolu la war a rendre compte balaa muy ñëw naan day campagne wala balaa muy ñëw di laajte naan dafa soxla ñi mu àndal ñu fal leen député. Karim Wade moom kañ la gëj a def mbir ci Sénégal ak lan la def sax laay wax.
La question se posait.
Candidat par procuration. Yow chaque jour ñu bale sa permanence, chaque jour ñu peinture sa permanence. Bu ñu waxul jeudi te jeudi la gën a taamu ne talaata dina ñëw. Ñii di bale, ñii di fomp, ñii toog, ñii di xaar, ñi defar climatisation yi, doo ko gis. Ku guddul fan dëgg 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 doo ko gis.
Ah, ndax jàppoo ñu créer surprise ci législative yi ñu jëm, ñu gis leen ñoom ñëpp war a mën a battre campagne.
Loolu la ñuy xaar, du surprise.
wàcc Ci réew mi.
Ñun loolu la ñuy xaar.
On attend.
Xam nga lu ñuy xaar tey?
Karim Wade ñëw toog ci pick-up bu fekkee tàmm na naaj bi tàng wala tàmm na coono kaay ma wax nag campagne nag mbocc du ko def de.
Ah.
Lagal ak yella yu ndaw ñii ni duñu campagne de, ku ko ci def ñaari fan ñetti feebar si yoon na la Sénégal ci benn kii bu ndaw.
21 jours.
Wuyu ma, am na ci yenn candidat yoo xam ne déjà ñoom wéruñu, daf ci am ñoo xam ne wéruñu, ñemewuñu naaj bu tàng. Am na ci ñoo xam dimanche bu nekk dañ daan dem faju. Kon kooku boo ko bëggee campagne loo déjà problème la, nga bëgg ko yóbbuloo ci 21 jours ci diir bu gàtt problème la. Yow est-ce que yow ci sa juróom-ñaari xel dangaa toog fii di wax di laajte rek, waaye yow sa xel xalaatul yow ñu pëkk pëkk la fajar ne la yeewu nga ne la ñu ne la Karim Meïssa Wade ngi ne ànd ak Macky Sall di campagne fii ci Ndakaaru.
Ndaw lu rëy.
Réew mi ne du Du ma miim lu ne ci réew mi.
Amuñu fitam. Wuyu ma, man ma ne la amuñu fitam.
Réew mi Jàpp naa ne lu ne mën naa
Macky Sall nga foog ne am na fit ñu jox ko sax ay éléments GIGN moom ne ko demal campagne dugal Pikine fa ñu yàq Auchan bi, ay nit dee fa, ñu jël bal pistolet tiire ko nit mu dee, ñu jël yóbbu hôpital Thiaroye pour ñu extraire bal bi. Demal yëmbal, mécanicien bi doon dem ñu dóor ko balu ginnaaw mu dee. Mun na dem taxaw foofu ne day wax ak ñoom. Macky Sall sañ na taxaw tey ci kanamu Sénégal ne dafay campagne boo sañ na ko loolu.
Bu ko sañoon lu tax mu nangoo doon tête de liste?
Ku guddul fan de du ko fekk.
Nga ne?
Ma ne bu ko sañoon lu tax mu nangoo doon tête de liste?
Ku sañ te jël sañ a nangu.
Te muy dëgg.
Ah oui, parce que moo fi sës.
Parce que amuñu keneen. Dañoo amul keneen.
Ah.
Dañoo amul keneen te amuñu keneen koo xam mën leen a représenté.
Bëri nañu ay forte tête ah APR.
Koo fa gis mu nekk forte tête?
Déjà même ay ñoom Abdoulaye Daouda Diallo.
Abdoulaye Daouda Diallo forte tête où?
Waaye la moo tax nga bëgg a jël faible tête def ko forte tête?
Da ngay contester légitimité Abdoulaye Daouda Diallo ak lu mu doon ci
Mais non. Boo joxoon Abdoulaye Daouda
Pape Ousmane, Xaama daaneel ci fu nga nekk parce que foofu bu ñu fa nekkee di wax fi mu ne nii kenn du añ.
parti APR. Waaw, ay ca wàccal ñu dem.
Ci ñoom ci APR gisuma ci kenn koo xam ne am nga fit. Waxuma ci li nga naan ay da nga ko xeeb ak da nga ko kenn xeebul kenn, ñun ñëpp ay nit lañu. Mais xam nga li ma lay wax mooy fit gi mooy na la taxaw ci kanamu askanu Sénégal, dugg banlieue, dugg ci région yi, waxtaan ak ñoom. Ñoom bu ñu demee taxaw ak benn Sénégalais lambda, taxaw jàkkaarloo ñoom nii, nga xool ma ni ma lay xoolee, nga xam nga yow su ma la xoolee ni doo sëgg. Ndax def ma la loo xam da ngay sëgg. Kii su ma ko xoolee du sëgg parce que amul lenn loo xam ne mu ngi ci boppam loo xam ne mën na maa bañ a mën a xool. Tey am na ci ñoom ñoo xam ne bu ñu taxawee ak askanu Sénégal, taxaw ak ay ndaw, ñoom dañuy sëgg. Bu fekkee am nañu jom.
Dana wàcc Fuuta de. Dana wàcc Fuuta de.
Dëkk bi du Fuuta dong, Fuuta moo gën a sori. Xam fan laa la wax man, fan laa la commencé. Nañ ko commencé Colobane benn, Fass, Gueule Tapée, usine benn tali, ñaari tali.
Waaw.
Pikine, Guédiawaye, Yëmbal Nord, Yëmbal Sud, route de Boune.
Waaw.
Foofu laa njëkk may campagne.
Jàll jam Ñaaju.
Ba bu ñu demagul jam ñaajo Dégguma, bu ñu demagul foofu.
Dugg Rufisque. Génn xëtt.
Bul demagul foofu.
Dugg Thiès, ah, jaar 50.
Yaa ngi yàq sama itinéraire.
Xotti ba Tiwaawoon.
Fi ngay wax ni yëpp dañ leen a dóor ba ñu bëgg a dee.
Yaa ngi yàq sama itinéraire.
Sori ba Saint-Louis fekk fa
Dégg
Ñu dóoraat leen rek.
Mansour Faye.
Waaw, ma ne loolu yëpp mën naa nekk. Mansour ci boppam balaa ñeem di ñëw nañ ñoom nañu génn campagne.
Bu ñëwee Tiwaawoon fekk fa Diop si.
Waa dëgg la.
Mu teeru ko.
Immunité parlementaire du ay caaxaan, na nit ñi bàyyi seen xel ñu fooy tey xalaat.
Jàll de ba Ngaye.
Amadou Ba nag moom foofu laay daaneele ci moom. Amadou amul cas, amul cacas.
Woyam bi neexoon na de.
Amadou, man li ma lay wax, li ma la yàgg wax moom laa lay wax, lenn kese moo ma neex ci moom. Mooy mosuma koo dégg mu wax wax bu ñaaw. Man loolu la ma neexee te fu ma toog dama ko fay wax. Mais kantaan nag ci wàllum politique amul charisme. Politique dafa ànd ak charisme. Xam nga yenn saa yi Cheikh Ousmane Touré dugg wala kii dugg, kii ne ko te du jantalisme, nga wax mu neex nit yi, nga taxaw geste bu ndaw mu neex nit yi. Amadou Ba mës nga ko gis mu taxaw tënn benn discours boo xam ne sa yaram dina daw? Yow mës na daw sa yaram yow? Balaa may laaj kenn, daw na sa yaram yow?
Man waaw, ma toog su fi nga toog nga laaj ma ko.
Bu subaa nga toog fi nga toog wala nga jóg toog ma laaj la ko nga delluwaat.
Non, loolu day bëri temps bi ñu ci
Waa léegi wax ji xam nga lan, wax ji yëpp jarut guddal, jarul gàttal. Wayante xuuxaan magi nañuy wax tekki tubéy. Le 17 léegi mu ñëw.
Waaw, 45 listes lañu ñoo nar a joŋante incha Allah pour le 17 novembre
Boobaa ngay xam ku ne ku xam ku ne xam sa baay.
Mais Pa Ousmane,
bi ñu jëm. Waaw, fi mu ne nii temps bi jeex.